Bassirou, bi ngay dugg ci politique, kañ la ak lan moo ci dugal, surtout APR?
Waaw, yàgg na, parce que man dafa am sam benn grand tudd Mamadou Ba, moo ñu yar. Kooku politicien la, ku xam Tivaouane Peulh di nga ko dégg, mooy Mamadou Ba. Moo ñu jàngal politique. Te bi may ja dugg ci APR, loolu xaw na yàgg, parce que président Macky Sall, lu jiitu mu nekk ci pouvoir, depuis ba mu nekk ci biir PDS, fekkoon na man moo man na woon jikkoom daal, fonk ko. Loolu moo ma boole ak moom ba tey. Bu mu defee Dekkal Ngor, ma bokk ci, ñu def APR, ma bokk ci, ba nii muy demee maa ngi ci biir parti bi, di ci liggéey sans intérêt nag, ndax politique boo koy def, sa commune ak sa population moo tax ngay politique. Parce que booy politique da ngay xëcc pour mu ñëw, pour jàppale ñi nga xamante ne ñoo lay jàppale ci politique, si doo tamit ñoom say dëkkandoo lañu. Loolu moo ma dugal ci politique, ndax politique moom ku ne duma politique, nit dina yor yetu politique ñëw door la ko te doo fay.
Bien sûr.
Waaw, sama commune moom moo taxoon may politique, mais président Macky Sall su may ànd ak moom, jikko ak li ma ko nawee moo tax ma ànd ak moom, mais du cadre politique, parce que gis naa nit koo xam ne bariwul wax, am na yar, am na teggi, mosuma gis mu wax wax lu ñaaw. Te dama gis ne réew mi li ci ëpp moom, jëf moo ëpp solo ay kaddu, kaddu amul solo.
Waaw Bassirou, loolu dafa am solo, parce que boo nee Dekkal Ngor, militant première heure bu APR, képp koo xam ne da nga doore foofu ak président Macky Sall, munoo bokk comportement ak ñeneen ñi dabe ay transhumants ak ñoomin seen, parce que nit ki bu dee ne da ngeen ànd ci naaj ba ker wi ñëw, dina am ci loo xam ne yow nit ñi dinañ ko sañ wala ñu koy def, mais yow doo ci dugg parce que da ngay fekke démb. Loolu tax tey jii lu tax ma dugal laaj boobu pour mën a ñëw laaj la laaj bi, da nga bokkoon ci ñi doon défendre Macky pour mu am troisième mandat.
Non, man mosuma défendre troisième mandat. Man deuxième mandat laa mosu défendre, mooy deuxième quinquennat.
Deuxième quinquennat, pourquoi? Lan moo utalee deuxième quinquennat ak mandat?
Xam nga mandat, troisième, ñii dañuy wax troisième, mais man mosuma toog ci télé, te yaakaar naa Walf fii def naa fi émission yu bëri bëri, mën nga seet. Mosuma défendre troisième mandat. Dama xam ne président Macky Sall bu waxee troisième mandat, yoon may pour mu def troisième. Mais boo demee ci constitution bi, ci référendum bi ñu voté, ñu jaar fa, nga xool ko, bu dee dëgg rek la ñuy wax. Xam nga li ëpp ci Sénégal, Sénégal yi dañ leen diaboliser. Ba nga xam ne soo waxee dëgg, li dul dëgg day ñëw suul sa kàddu dëgg yooyu. Te ñi fiy waxtaan ci télé yi, ñiy toog fii yépp, ñoo bokk ay université yu ñu génne, ñoo bokk barab yi ñu jànge, ñoo bokk ay professeurs yu leen jàngal. Mais day dem ba nga xam ne politique, kenn ku ne day defaan intérêt am, ñu bàyyi xam-xam bi, bàyyi dëgg bi, teg ko ci côté. Kenn ku ne teg sa intérêt. Intérêt fu mu am nag, dëgg du fa am. Te boo xoolee référendum, jànguma français, xaw ma dara, lu ma xam sëñ Béthio tax ma xam ko. Mais boo xoolee constitution bi may na président Macky Sall pour mu def ñaareelu mandat, mais loolu dàq nañ ko fële, parce que xam la moo tax. Kaddu moo gën a fort lu nit am.
Léegi moom kàddoom ci ñaar la yemoon, yéen ngeen ñëw di ko layal pour deuxième quinquennat. Est-ce que nekkul nii yéen a ko doon dugal ci loo xam ne moom sax xam na li ngeen ko doon dugal du dëgg? Parce que deuxième quinquennat amul fu ñu ko bindee ni nit mën na ko am ci réew mi. Baatu quinquennat doo wër fi ñu ko bind ci réew mi ne nit mën na ko am.
Lu tax nga weddi loolu?
Non.
Ban xam-xam nga am pour weddi loolu?
Parce que dama ko gisul.
Non, da ngaa yow da ngaa nekk ku bind constitution wala?
Non, binduma ko, mais yow wan ma ci constitution fa la ne.
Kon xam-xam bi nga ci cof am ko ci tuuti, man it bi ma cof ma am ko ci tuuti. Constitution bi moo ñu mën a atti. Mais yow mënoo ma atti, man mënuma la.
Mais est-ce que du baatu quinquennat bi moo doon tappale yi?
Non, xaaral, déedéet, dama ne bi ngeen xamee loolu, kon ñi koy wax lu tax ñu wote référendum bi wala non? Ci biir constitution bi, gis nga français benn mot bu ndaw la. Ñu jàng xam-xam, am xam-xam, ñoo koy xëccoo ci plateau yi chaque jour. Du dëgg. Benn mot français mën na tënk lu bëree bëri bëri bëri, ku dul ku ko jàng mën ko xam. Kenn ku nekk dafa am loo xam ne mooy sa wàll. Soo demoon ci hôpital bi di faju, ki faj bët bokkul ak ki faj loos. Du dëgg. Dafa am lu nit xam xam ko ba pare. Mais Sénégal dañoo toll ci foo xam ne waxu mandat waxatuñ ko, parce que président Macky Sall kàddoom la tënk, mu respecté ko. Kon waxu mandat sax ñun teg nañ ko fële. Parce que xam lan moo des? Ah, mooy ñi toogoon dugg ci dëkk yi, dugg ci réew tubaab yi, dugg fu nekk, taxaw mu ne président Macky Sall day dooleel góor jigéen. Ñi duggoon ci dëkk yi, ñu ne président Macky Sall day forcer troisième mandat. Ñi duggoon ci kër yi nga xamante ne dañ fay waxee réseaux sociaux ak loo xam, ñu dugg fa, ñu ne président Macky Sall day def lii. Léegi damay laajte, bu élection ñëwee, ñoom lan la ñu campagne?
Yéen tam bu élection ñëwee la ngeen campagne, yéen ñi doon wax naan dafa war a am beneen quinquennat.
Ñun président Macky Sall bu ñëwee, bu ñun bu ñu defee suñu candidat tey di campagne, lu ñu campagne ñun, ah, mooy li nga xamante ne moom la président Macky Sall liggéey. Nit mënul campagne leneen lu dul li président Macky Sall liggéey.
Maanaam bilan bi.
Bilan rek nga mën raw. Tey li ngeen yàgg invité yëpp, doo leen fi invité benn politicien buy ñëw di débat ci wàllu bilan.
Wala ci liggéey. Mosuma gis, rarement laa gis ñu ñëw su ñuy débat mooy ci troisième candidature, président Macky Sall day jàpp nit yi, président Macky Sall day def li, loolu rek laa gédégg. Mais doo leen invité nit mu ñëw ngeen ne ko waxal président Macky Sall liggéey na wala liggéey.
Léegi dama bëgg a jox saa, mais da nga wax baatu yow intérêt dugalu la ci. Mais Mais ñi doon layal quinquennat yëpp seen intérêt moo tax ñu doon wax, mais waxu ñoon sax pour intérêt Macky
Man président Macky Sall defalu ma dara. Ci télé lay wax. Président Macky Sall mosuma defal dara. Campagnal naa ko, defal naa ko lu nekk, du dëgg. Mais mosuma jox dërëm, sëkkuñu affaire xaalis. Sëkkuñu. Dama am, xam nga, man su may ànd ak nit, su ko ñëpp bàyyi woon ba des, damay ànd ak moom, parce que loolu mooy góor. Nit doo ànd ak moom circonstance bu metti bu ñëw wala ay wax yu ñaaw ñëw, nga dem si keneen. Kooku boo demee ci kooku daa war daw. Man ki ma ragal mooy ki dem ak ki ñëw, ñaar nit yooyu laa gën a ragal ci àdduna.
Waaw, kii dem day yóbbu, kii ñëw day indi. Jërëjëf Bassirou Ka.
Waaw.
Sandiogou.
Waaw, sëñ Bassirou, jaajëf. Waxtaan bi am na solo. Waaye dafa am loo xam ni ci buñ ñëwaatee ci deuxième quinquennat boobu ngay wax, président Macky Sall moom dafa waxal boppam lii mu wax nekkul ni bi nga koy soog a wax. Ñaareelu yoon la boo xamante ni bi wax na ko, wax ni mbirum troisième mandat di laaj ki kenn du ma ci gis. Loolu mooy kàddu yi mu waxoon. Mu wëlbatiku moom président Macky Sall li nga xam ne moom ngay wax naan deuxième quinquennat ne constitution Ismaïla Madior Fall, xanaa ku ko xam xam ni ku gëstu mbir yi la, xam na mbir yi. Mu ñëw répéteel ñu ko ñetti yoon. Président Macky Sall moom it ci boppam mu wax ñu ne mi ngi laaj bii bu jeexalee jeex na. Bun jonn ñëw ne amul ma yeggale jàkka ji ak ma def lii ak ma def lële. Bii bu jeexee jeex na tàkk. Waaw, ginnaaw loolu nag li Omar wax ci la loolu juddu. Comme yow mii lii nga wax ni ne deuxième quinquennat yéen a ko créé ba noppi bëgg ko wax Omar Danel gisuñu ko ci constitution, nuñ ko ci gisee parce que yéen a ko créé.
Omar jàngul constitution.
Déet, yéen a ko créé.
Nekku ci.
Yéen déglu ba rek.
Deuxième quinquennat.
Waaye déglu ba Omar.
Jàngul constitution.
Yéen ñi yéen a ko créé pour sëlëm sénégalais yi.
Déet. Kon ñun ñooy constitution.
Non, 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 dafa la sëlëm sénégalais yi, yéen a ko créé pour sëlëm sénégalais yi. Yéen fi mu toll nii président Macky Sall da leen a dóor kurpañ boo xam ni de fi mu toll da ngeen a miir di jayi jayi, xamatu leen fu ngeen teg seen tànk. Moo tax fi mu toll nii nii ngeen di wax nii tey da ngeen di ñëw ci plateau yi di rafetlu décision bi président jël, mais décision bi mosu leen cee ànd. Da xam nga lan mooy li gën? Mooy ngeen nangu ne juum ngeen, nangu leen rek.
Man juumuma de.
Yaa jiite ñi juum.
Man li ma bëgg, man li ma bëgg loolu moo am. Xam nga nit ki, xam nga lan mooy problème Boo jiitalee sa kilifa ba pare nga gën koo xam, soxlatul nga am kilifa.
Lan nga bëgg yow? Waaw. Mais yow da nga ne deuxième quinquennat nga doon défendre.
Loolu am Déggoo li ma la wax. Ñii dañ doon wax troisième mandat, mais man ñaareelu mandat laa mos a wax.
Waaw. Waaw.
Wax naa la ko ci njëlbéen.
Ñaareelu mandat lan mooy ñaareelu mandat? Xam nga la caaxaan gi ne.
Sandiogou.
Waaw.
Bul ma patam patamee.
Patam patam yow ba la de yow.
Man manoo ma patam patamee. Li may wax ci xel laa koy teg.
Waaw, aywa, allez-y.
Du ma yàqamti.
Waaw, yow la ñuy dégg.
Du dëgg, dama ne.
Waaw.
Yéen ñi fi jaa toog nii, ku jàng constitution amu fi.
Ah. Waaw.
Wax nga ni Ismaïla Madior xelam dafa màcc ci loolu, mu jàng loolu.
Waaw, ñooñu lañ dégg.
Mu xam ko.
Waaw.
La mu waxoon ak li président Macky Sall wax, dara changé wu ci. Mais tey su ma
Ismaïla Madior Fall génn na wax ne mbirum constitution sax nañ ko teg fe, maanaam moom li mu jàng sax taxañ na ko sànni ko fële.
Waaw.
Moom nangu na loolu, nee na mbirum con mbir mi mbiru politique la.
Li nga wax nii.
Waaw.
Li nga wax nii.
Waaw.
Politique ak looloo ànd ba àddunay tukki loolooy am.
Ah mooy lan mook lan?
Wax naa la sànq, nit kuy wax même bu jàngee, ñi ci ëpp ñuy wax dañuy waxtaan ci ñoom loo xamante ne day teg intérêt, boobaa xam-xam dootul feeñ. Wax naa la ko sànq. Dama la ne politique boo leen di wax Tey ñuy wax war nañu ànd.
ànd nañ ci. Nañ ci seen njëriñ.
Ñii war nañu wax.
Ànd nañ ci.
Tey man su ma sañoon tey sama tey su ma sañoon.
Waaw.
Président Macky Sall day nekk candidat.
Ah, loolu Waaw.
Am naa ci droit. Du dëgg.
Waaw.
Mais nag moom kàddoom.
Waaw. Mais léegi kon bul taxaw di rafetlu naan ànd naa ci dogal bi mu jël.
Mais
parce que dogal bi waxoon na ko ba noppi.
Non, su ma amee sama kilifa bu dogalee, man maa koy gën a xam. Su ma gënee xam ka soxlatul woon ma teg sama kanam.
Lu tax ngeen ko doon buxam bu max ci weddil sa bopp?
Non, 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 Yéen yow tontu woo ci li ma wax ak sa waay, waxoo ci de.
Lu tax ngeen lu tax ngeen c'est que man xam nga man man dama wax ne yéen Ah.
Li ma wax ak moom.
Waaw.
Yow fa nga waroon tàmbalee.
Lu tax ma Kon da lay neex.
Mooy bi ñu den taxawee. Ah.
Da ngaa bëgg ma ñëw fi la neex.
Lu tax tàmbalee woo foofu?
Lu tax ma fay ñëw?
Ah.
Du ma fa ñëw, dama ne.
Baax na.
Lu tax yéen ngeen mën a jàkkaarloog président ak ni mu toll ak maqaama bi ko sunu borom jox, mu jiite Sénégal, jiite réew mi, jóge fu sori, nga xam ne président Macky Sall waroon na doon koo xam ne dañ koy jàngale.
Nga xam ne da ngeen ko war a sàmmal li nga xam ni moom la am, maanaam nit koo xam ni dafa jóge fu dara nekkul, nekk au sommet. Comprendre nga? Nit ku mel noonu nga xamante ni bii tey loolu sag la mu génn génn boo xamante ni génn bu rafet la. Yéen a ko ci waroon a ji jéem a dimbali. Lu tax ngeen ko doon bu bëmax ci lii nga xam ne bu amutoon dëgër laay dina tàbbi ci pax mii nga xam ne mi ngeen ko doon moon, yéen pax ngeen ko doon dugal.
Lan moo la wóor loolu?
Ci pax ngeen ko doon dugal kay.
Pax bi xam nga nit gis nga boo leen di wax nit day waxee xel.
Mu tëb pax bi ngeen ne way way ni mu ko tëbee rafet na lool la. Waaw.
Xel dafa am njëriñ ci doomu aadama.
Waaw.
Gis nga tey même yéen ñi nga xamante ne da ngeen di défendre di wax, parce que damay gis ne li ngeen doon waxal président Macky Sall, bu dee ñun am nañu gàcce benn, am ngeen fukk fukk gàcce.
Waaw. Non, man dama mës a ñaan président. Man musuma am gàcce.
Ah, mais tey yéen ñi waxoon président Macky Sall day def troisième mandat, kenn yéen njuuy na leen.
Waaw, non, déglu ma. Man dama mës a may ma. Déedéet. Waa, da nga may déglu.
Yéen ñi doon wax ne moom dictateur la, day def lii, njuuy na leen.
Non, man musuma, waa, da nga may déglu. Da nga may déglu. Man musuma wax ni man musuma déglu ma, man musuma dugal.
Ñu bu ñu amee benn gàcce, yéen am ngeen fukk.
Man dama daan toog saa yi ma defee émission ñaan président, parce que xam naa fi ko ñenn ñi bëgg a dugal. Ma ne ko ñii du ñu ay acteur ci mbir mi, ay figurant rek lañ. Yow la sunu borom jox li ñu la jox. Comprendre nga? Bu jël décision jotee ñi ngi lay ñaan. Kon man dama ko doon ñaan.
Waaw, mais lu tax ñeneen yi bu jàmm amul, problème am, ay jafe-jafe am, léegi lu tax yow doo wax loolu ci plateau bi te nga ñaan président Macky Sall?
Non man contrairement ak Sa Ndiogou, man damaa wuteeg Sa Ndiogou foofu. Man dama jàppoon ni
Waaw, parce que dama jàpp ne nit ki da ngay wax da ngay équilibré.
day def troisième mandat. Mais Bassirou, man dama jàppoon ni day forcer def troisième mandat.
Waaw.
Mais bi mu bi mais bi booy ñëwee mois de juin, le premier, le deux, le trois,
Mais kon léegi taxaw foofu.
Waaw.
man ci la xam ne waa ji dina dellu ginnaaw parce que liñ ko yan maanaam manifestation yi fi amoon.
Yan booy, yan booy? Non, déedéet, loolu amul, loolu amul, loolu amul,
Pour man manifestation yi moo tax mu dellu ginnaaw. Man loolu laa
Lan amul?
loolu amul,
gëm.
Lan amul?
loolu amul,
Lan
Man loolu laa gëm.
loolu amul.
Lan moo am kon?
Non, non, non,
Lan moo am?
manifestation pour yow jéewu ci.
dama la ne manifestation
Waaw.
Bi nga bi muy taxaw naan ci njëkk na ngeen ma ñaan ci njëkk de.
yow, non, nay waxante dëgg, nay waxante dëgg, déedéet, non, dama lay expliquer.
Boobu dafa jàppoon ni moo fi ne.
Dama la ne manifestation mënul forcer président Macky Sall ba mu renoncer candidature am.
Waaw.
Gis nga nit ki buy wax day xool wax bi, da koy yee ba mu mokk, wax ko ba mu leer. Dëgg, président Macky Sall kàddoom la am te nitu kàddu la, lu mu mës a wax def na ko. Du dëgg. Man nag militant laa, membre laa, dama bëgg sama bëgg-bëgg lay waxee. Du dëgg, mais kilifa bi mooy décider. Du dëgg. Mais tey manifestation bi, képp ku koy saluer di wax moo dàq président Macky Sall, moo tax nekkul troisième mandat, nekkoo sénégalais, parce que li ñu fi yàq ay yëfu jàmbur la, yàquñu yëfu Macky Sall.
Ñin fi rey, ñin fi rey, ñin fi rey nag.
Yaa ngi dëgg. Ñu fi rey, kan moo leen rey?
Xaw ma ko de, laaj naa la, laaj naa la ko.
Kan moo leen rey? Non, yooyu gis nga boo leen di wax, journaliste day wax li nga xamante ne mooy rôle am.
Mais 30 personnes duñ dee ci réew ngay taxu fi naan ay leen yàq aussi tamit.
Ñi leen génnee ñoo leen rey, du président Macky Sall moo leen rey.
Ñan moo ñoo leen génne?
Ñan ñoo leen génne?
Yaa ngi dëgg. Ñu leen génnee, kan moo leen woo? Kan moo woote manifestation bi?
Ñan ñoo leen génne?
Kan moo
Kan moo woote
Boobu kenn wootewul de.
ko woote? Ah, kenn wootewul.
Bii ke
Bii passé.
Waaw.
Non, décision justice dafa génn.
rek
Non, yow jour décision ba mu am, jour boobu la xew?
Boo yi génn loolu la ah?
Lu xew?
Décision bi lan moo ko génn? Da décision lu xew ci naka?
Jour bu muy génn lu xew?
ci lan?
Décision bi, jour bu muy génn lu xew?
Lan moo xew?
Ah, loolu laa lay laaj, yow yaay wax kay, leeralal
lu xew ci réew yow.
Déet, man maay laaj fii.
ma tontu la. Ah, mais booy non, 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 damay tontu, mais yow it soo ma joxee question dama lay jox nga tontu.
Man maay laaj. Yow yaay tontu. Da ngaa war a ñëw pour tontu. Yow da nga ñëw pour répondre ay questions. Waa, bàyyil kii ma jigéen am na lu muy laaj.
Waaw, man Omar,
Yéen ay
Laaj déglu.
dama
politiciens ngeen di, ay politiciens laa fi gis, ma gis ma journaliste.
d'accord, man dama
Aywa.
Parce que fii moom xam naa fi, miin naa kër gi de fii,
Waaw, waa déglul, waa déglul saa déglul kii.
Waaye miinooñu parce que man ñu ngi doog a daje.
d'accord,
Mënoo ma juger parce que xamoo ma.
mais yàgg naa la suivre de. Yow moom Macky Sall moom fa nga bokkoo foofu.
Déglu ko, bàyyi ko mu dem. Aywa.
d'accord, man dama constaté ñaari mbir yi nga wax ci sa biir yi wax. Benn bi mooy ngeen ne yéen seen intérêt rek ngeen di topp. Je sais pas ba xam mesuré nga li nga wax.
Kan moo wax loolu? Ku wax loolu?
Yow yaa ko wax léegi léegi nii.
Déedéet, waxuma loolu de.
Bu ñu delloowaatee ginnaaw ta si loolu nga wax, loolu nga
Non, non, déedéet, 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 déedéet.
Déet, waxewu ko noonu.
wax.
Rectifier sa kaddu, rectifier sa kaddu, bu ma
Waxewu ko noonu.
Waaw, ak lu mu si mënti doon
tuumal.
Waxewu ko
Non, non,
rek da ngeen wax waxu
noonu.
dama la ne man moom, man ne xaaral ma leeralal la ko.
intérêt.
Ma ne la man damaa nekk membre, nekk militant wu APR.
Waaw.
Sama bëgg-bëgg man mooy président Macky Sall def nangam.
Waaw, parce que loolooy seen intérêt.
Léegi kii sama kilifa moom li mu décidé moom lay ànd.
Waaw.
Soo demee ba am kilifa ba pare di ko gën a xam, soltul nga am ko, loolu laa wax.
Waa, léegi si mbirum de comme nee nga waxoo loolu, d'accord, bu ñu seetaanee dinañ xam si mbiru décision boobu.
Yow li nga tontu nii ak li mu la wax benn la.
Waaw, bàyyi rek mu ngi noonu.
Parce que bu fekkee ne da nga ne man sama bëgg-bëgg lii la.
Loolu la wax sax, loolu la wax ba wax intérêt.
Yaa ngi dégg?
Non, non, non,
Alaaji wax na
Bëgg-bëgg mooy intérêt.
non, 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 non,
Loolu mooy lan?
Alaaji Alaaji
non, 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 non,
Tombal.
Alaaji waa, d'accord, waxee waa.
non, non, militant militant bokkut ak kilifa lu muy wax.
Li mu wax, li mu wax noonu loolu nga wax.
Waaw.
Loolu nga ñu confirmer.
Intérêt lañu man loolu laa dégg sax moo intérêt la ñuy topp loolaa.
Waaw. Aywa.
Leneen li si des mooy que ni yow nee nga da ngay topp président bi.
Waaw.
Doo wax booba tudd mbirum ngor. Te tout à l'heure dégg naa la nga ni président bi am na nu muy choisir candidat wam rek.
Yéen da ngeen di génn parce que si choix Waa yow d'accord, waa léegi yow si choix am ngay porté.
Bul di wax yéen, yow ngay wax. Man maa wax loolu.
Yow léegi nga ne yow nit ki da nga koo bëgg, da nga koy topp. Donc kooku ku mu la ne choix bi fii la, loolu nga war a topp. Mais doo ne ça dépend ci ki muy tànn.
Mais déedéet.
Loolu aussi waxu lan la.
Président Macky Sall dama koy topp pour moom mu nekk sama njiitu, ma topp ko ba mu falu. Muy ànd tey.
Waaw.
Bu fi tegee ministre boo xamante ne bu mu nekkee ministre seul liggéeyulul askan bi, li mu war def defu ko. Kon bu nekkee président ma du ma ko topp. Am naa ci droit.
Ah mais
Voilà, am nga ci droit. Bassirou, xalaatoon ngeen nag wax dëgg Yàlla muy li nga xam ne rek moom moo di da ngeen ñu dañoo ñu bari ci biir APR dañoo foogoon ne ki nga xam ne moo di son excellence dina nekk dina dem troisième mandat. Ba tax na ñu dugg ci lu ne di def lu ne, mais ba ki nga xam ne moom moo di président Macky jëlee décision toog xool ci mën a kanam xam ni ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër liggéeyaluñ ko. Am na ñoo xam ne liggéeyaluñ ko.
Loolu ànd naa ci ak yow.
Voilà, am na ñoo xam ne ci biir APR jàppalewul président Macky Sall, liggéeyaluñ ko.
Ànd naa ci ak yow.
Donc kon bu mu ko jëlee dóor na leen rëq bu for ñoom nan lañu war a def ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci au biir au sein de APR.
Li nga wax ni boo xoolee boo jeexee samay émission, wax naa ko ay ministre, woote naa ay point de presse dëkk bi ma dëkk. Ministre bu ñu la falee da ngay jege sa askan, da ngay liggéey liñ la doyee.
Dëgg la.
Bu dee defoo ko, yow ñi yàqal président Macky Sall, maire yu bëri ñoo yàqal président Macky Sall, ministre yu bëri ñoo ko yàqal.
Ci nan
Loolu ànd naa ci
Voilà, parce que liggéeyuñu.
ci nan ci nan ci nan?
parce que liggéeyuñu.
Mais lu tax mu toog ba heure bi di ko doog a wax?
Non non non, xam nga man du ma ministre, du
Daaw leen ko wax booba tey.
Dëgg la, cofeel nga am
ma député,
Mais yaa ngi gis
ci moom.
man membre laa rek, yore sama kii di jàppale président.
li ñuy def.
Bu doon damay jote ci président pour mën ko conseil, dama ko koy wax, parce que am na loo xamante ne du président du lépp la mën a xam, du dëgg.
Dëgg la.
Mais buñ la falee maire, maire bi dafa war liggéey ci dëkk bi liggéey boo xam ne tey dañu koy wóolu, dañu xam ne kii liñ ko doon day def nag. Ministre tamit la même chose, mais faluñu ministre pour nga nekk sa kër fatu jàpp sa njàmbur dem sa bureau ñëw, déedéet.
Ñi la soxla duñ la gis.
Ñi la soxla duñ la gis, xamuñu lan mooy jafe-jafe askan bi, loolu mënul nekk.
Waaye yow léegi mën nga ñoo wax sa choix ci entre Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, Aly Ngouille, ñi nga xamante ni bii tey ñi ngi riir tey.
Kon kay Aly Ngouille.
Non non, ñoo lañ la ñuy wax Farba Ngom.
Ah
Farba Ngom man,
Ñoo dañuy ruube, dañuy ruube, ñoo
mais ci kii bi la bokk, liste bi la bokk.
Farba Ngom kenn da koo dégg ba tey mu
dañuy ruube rek.
Bàyyil caaxaan.
wax.
Ñoo
Farba Ngom bi président Macky Sall génne ba tey dégg ñu ko mu wax.
Non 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 non, ñi ñuy wax fii, ñi ñuy wax APR nga xamante ni bi ñii la nit ñi xalaat ne mën nañ lool.
Mais alaaj na mënoo ko see génne nag.
Farba Ngom moom bokk
Bokku ci,
Seen
waaw,
bu ko fi limee
bokku ci, kooku bu ko ci boole.
ñëw mais bàyyi leen sëñ bi ka.
Ma ne loolu dama koy bàyyi kilifa gi.
waaw.
Nit du wax soo bañee say waa taxawal taxawal waa
Non mais boo waxee kañ ne bu tànnee ku la neexut
ku la neex am
taxawal
nga ba
war nga am choix.
waa taxawal, non, waa taxawal,
xanaa kañ war ngaa mën a yóbbante yóbbante kuy fóot saabu ca la.
Mais doo.
waa danga may déglu, bul ma yàqamti.
Aywa.
Ma ne
Waaw.
sa gannaaw kilifa booy joxe say kàddu sa gannaaw kilifa ci gàcce rek ngay dëkk.
Dëgg la.
Du dëkk ki muy tànn ak ki nit yi tànn man xamaguma ko, mais wax am naa droit ma ne la am na ministre yoo xam président bu ko tànnee du ma ànd ak ñoom parce que liggéeyuñu.
Ñoom comme ñan, comme ñan?
Non non, loolu du ma ko wax.
Du ko wax, waaw, loolu moom mënu ko wax.
Waaw, kon kay war ngaa mën a wax ñett ñoo xam ne ànd baax na pour yow.
Yéen non yéen non, xaaral xaaral, dama laan président Macky Sall ku mu teg bu dee kooku xam naa ne yow doy nga ma, dinaa la jàppale.
Waaw.
Boo ma doyul ma wuti neneen lu ma def.
Dëgg la.
Am naa ci droit parce que Macky Sall laa doon topp.
Yow ba léegi sa intérêt nga fi nekkee de.
Waaw, loolu la wax sax intérêt bi ko.
Kan mooy topp intérêt? Ku ñu fal ministre mooy topp intérêt, ku ñu fal maire mooy topp intérêt. Yaa ngi dëgg, man xaaruma ci ñoom dara. Maa ngi daan sàmm doole, maa ngi am, maa ngi social di jàppale ay nit, di jàpp sam bopp, jàpp sam famille.
Macha Allah.
Loolu mooy sama liggéey.
Mais su ka xaw nañ ko tànc tuuti, mais kii ban bilan nga jàpp ni mën na fal ki fi Macky Sall di teg? Nga
Jeex na tàkk moom.
Waaw.
tëjee foofu, ñu bàyyi rek ñu xam naa ni loolu lu ko ñor la.
Bari na li ko mën a fol bilan président Macky Sall, te yaakaar naa képp ku mu fi teg ëllëg conseil am ngay doxee dina la jàppale.
Incha Allah.
Même bu doon beneen ku jóge ci beneen parti gagné mu nekk njiitu réew, su baaxee dina ñëw jege président Macky Sall pour mu jox ko ay conseil. Parce que nag nit nag boo ko bañee njomboor loo ko bañ bañ nangul ko noppam gudd na mën a daw.
Est-ce que loolu président Macky Sall danañ ko nangul parce que defalu ko, nangulu ko woon Ablaye Wade.
Déglul waa, déglu ma tontu, déglu ma tontu, déglu ma pare Sa Ndiogou, bàyyi ma pare.
Non mais da ko, mais c'est que dama lay wax ne la lii nga wax nii pour président, xam nga wax na ko ne bu toogee keneen ku ñëw bu bëggee mën na ko conseiller, mais loolu daf doo war a fekk mu nanguloon ko Ablaye Wade, mais nangulu ko woon Ablaye Wade. Est-ce que kii ñëw dina ko Ablaye Wade?
Kan moo la ko wax? Kan moo la wax nangul ko?
Ablaye Wade ka da ko wax moo fii ne kenn
Yow ba ñuy dem di gisee ba
Ñu
kiiwu ko.
non xaaral, ba ñuy dem di gisee
dem di est-ce que
Bañ na ko ba tuddee ko stade Ablaye Wade ak connaissance bi mu am, Macky tuddee ko stade.
yow lan moo la leer? Déggoo li ma la non mais yéen
ah waaye jox
Non non, war ko tuddee stade
mais
tuddee ko rek.
waaw.
ma ne gis nga lépp loo gis ci àdduna yàq moo gën a gaaw defar.
Waaw. Waaw.
Dëgg la.
Boo ca bëggut ni
Parce que li ma dégg ngeen wax fi yëpp, non li ngeen fi dégg ngeen di wax yëpp waxu ku contre président Macky Sall ak ay pouvoir am la.
Non non, contre ñu ko. Non non, yow man maa la gën a bëgg président Macky Sall parce que li ma koy wax jàpp naa ne yow doo ko wax, te man lépp lu ma koy wax njariñam la.
Non xaaral, waa xaaral xaaral, waa déglu ma, waa damay déglu. Non yow déedéet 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 déedéet.
Man pour man yow mii yow yaa contre président parce que yéen ñi ko bëggoon a dugal ci kàmb googu yéen a ko contre. Man loolu du ma nangu ne ngeen ne ma da nga contre.
Yéen seen genre yi ñooy diaboliser nit ñi ba duggal ci seen nopp, loolu moo baaxul.
Man dama jàpp ni yéen ñii yéen a ko contre.
Gis nga journaliste, da ngay nekk journaliste boo xamante ne.
Kuy journaliste?
Ah, dama xam.
Journaliste yi dañ lay yóbbu ci yoon.
Doo journaliste yow. Yow doo journaliste.
Duma journaliste.
Lu tax nga tijji si télé toog ngay wax ay émission di wax? Lu tax doo journaliste? Journaliste ci nga bokk. Mais xam nga la mooy problème bi? Xam nga la mooy problème bi? Xam nga la mooy problème bi?
Bassirou.
Wax naa sànq, nit lu mu jàngul mënu koo tari.
Déedéet.
Du dëgg?
Waaw.
Tey bu ñuy wax ci wàllu liggéey, wax naa la sànq ci njalbeen wax bi. Ma ne ko mosuma gis ngeen invité nit plateau di ko wax ci bilan président Macky Sall.
Déedéet.
Ci troisième candidature léegi damaa xalaat seen émission yi ci kanam.
Waaw.
Ak campagne yi am, damaa xamul lan ngeen di émission. Parce que comme président Macky Sall renoncé na candidature am, léegi lan ngeen di wax? Parce que ñi da ngeen wax ñun APR rus nañu. Mais bu ñu rusee benn, yéen rus ngeen ñaar, rus ngeen 20 fois.
Ñun lan la ñuy wax wala candidat yi ñëw Waaw.
Parce que xam lan moo tax? Yéen a diaboliser nit yi, dugal ci télé bi, wax yàq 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 pour yàqal président Macky Sall. De loolu xoolal, nekkul loo xamante ne lu mën a continuer. Xam nga la mooy nekk? Nit ki la ñuy bëgg.
Waaw.
Nit ki am caractère ak comportement ak idée bu rafet. Ku xam président Macky Sall, xam ku jox cër ñëpp la.
Dëgg la.
Ku jox kilifa diine yi cër la. Ku jox askanu Sénégal cër la. Ku bëgg Sénégal la. Liggéey na ko, def na fi lu fi benn président musta def. Loolu moom ngeen bañ ko ak ngeen nangu ko, di ngeen ko nangu. Du dëgg? Parce que tey li mu def ci Sénégal, bilan boobu noonu rek, bu doon tey da doon dem élection, mën na ko falaat. Du dëgg? Yéen seen xam-xam nag ngeen waxee ak li leen doy. Tey bu ñu bàyyee président Macky Sall mu ne renoncé na candidature am, soo duggee TikTok moo fa nekk, boo duggee WhatsApp moo fa nekk, boo duggee journaux yi moo fa nekk, ñëpp xàmmeetoon noonam ak ñi ko bëggoon. Sénégal nag, àdduna Sénégal moo ngi noonu. Boo fi nekkee folu dina la def noonu, waaye boo wàccee ñu def la Bëgg la, comme Ablaye Wade ba mu fi bàyyee ñu ne góor gi dañu juumoon.
ñu bëgg la.
Bii mooy raw, bii dañuy jooy balaa président Macky Sall génn palais bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu lay gërëm baax, sëñ Bassirou Ka di responsable APR ca Tivaouane Peulh Niaga ak Kër Massar, dama jëmale Kër
Ndeysaan.
Waxoon laajoo leen ma sama commune nag, bëggoon naa ci wax, mais
Mais temps
beneen yoon dina ñëw.
xaw ma nag temps bi amul. Mais commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab dafa am ay jafe-jafe te bëgg naa ko wax.
Incha Allah.
Waaw, di nga ñëwaat.
Non, di nga ñëwaat wax ko.
Incha Allah.
Teg ci doon ab promoteur immobilier.
Guerrier la quoi, bàyyi.
Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Bëgg naa mu ñëwaat sax.
Non, dina ñëwaat.
Ñu waxtaanee mbiri Tivaouane Peulh ak coowal suuf yaak commune baak yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee. Incha Allah. Am mbégte nag ci déplacement bi parce que fi nga jógee jegewul.
Sori na moom.
Mais aussi ku neex deret la, ku mën a waxtaan la. Am na nu mbégte ci sa teewaay, yow suñu partenaire nga.
Amul problème, ñoo far.
Ndeysaan.
Waaw. Incha Allah.
Kon ñu ngi lay gërëm bu baax ndaxte Assane suñu waay la.
Ndeysaan.
Merci beaucoup. Kon Souka, kàddu.
Allez, jërëjëf. Jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye, jërëjëf Bassirou Ka, kàddu yi rafet na lool, rafetlu nañ ko.